Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Yéen a ngi ci Thiès Info, ci seen émission bu mag bi di Astuce de femme, muy émission boo xamante ni ci la ñu war a waxtaanee lépp lu nga xamante ni nii rek dafa ëmb jigéen ak biir këram ak ay astuce am ak ni muy téyee borom këram. Macha Allah, ñu fas yéene koo débattre bu baax a baax a baax. Mbokki biir réew, mbokki biti réew, sant nañ leen, gërëm leen ci teewlu bi bu baax a baax a baax. Ah, tey nag dañu ñëw seet si benn femme boo xamante ni moom, macha Allah, buñ ko gisee nii rek mu toog, ñu xamante ni moom c'est une très grande dame. Waaw, ma ne nag c'est une très grande dame avec des majuscules. Ah, kooku du kenn ku dul Dieynaba Mbodj. Ñu ñëwoon tey seet si ko pour ñu waxtaanee lépp lu nga xamante ni astuce la ci jigéen ak biir këram. Dieyna, nuyu naa la.
Fay naa la, Fatou Kiné.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Dieyna, tey nag Astuce de femme daf la seet si woon, ñu war a waxtaanee lépp lu nga xamante ni nii jeeg daf koy matale ci biir këram. Mu nekk nag loo xamante ni nii lu xaw a jigéen ñu bëri maîtriser wuñu loolu noonu bu baax a baax a baax. Mais tout d'abord dañ la naan sañse bi rafet na lool.
Merci, gis naa la yow. Yow tamit gis naa la.
Nga def sa grand mbubb nii, def ba mu baax. Kon lii day wane ni rek jigéen moom à chaque fois dafa war a set, war a sell, war a bëgg boppam lool, Dieyna.
Waaw, c'est vrai. Salaamaaleykum mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu bu baax. Fatou Kiné, maa ngi lay nuyu bu baax, di kontaan ci sa teewaay fii tey. Kontaan naa trop. Waaye jigéen moom dañ koy xaar saa su ne ci sañse, set ak togg togg bu neex. Loolu la ñuy xaar ci jigéen.
Kon daal jigéen moom buñ ko bëggee xool, dañ koy xool ci set, comme ni nga ko waxee, sell ak togg bu neex. Kon mu mel ni togg bu neex day téye alaaji yi bu baax a baax a baax ci biir kër gi.
Waaw, da leen di téye bu baax, parce que góor ñi moom amuñu lu dul seen biir. Dañoo fonk seen biir. Moo tax togg bi am na ci solo, am na ci solo bu baax a baax, waaw.
Waa, mais Dieyna, est-ce que togg kese la? Ndax tey nag am na jigéen ñu bari ñoo xamante ne nii seen jëkkër bu ne salaamaaleykum ci biir kër gi, ñoom daal pour ñoom waruñu ko may ndox mu naan, waruñu ko defal yu sew sewaan yooyu noonu.
Non, c'est vrai, sa jëkkër bu yegsee, ah, gàttandu ko, waaw, gàttandu ko. Su jaree biis sax nga biis ko, yaa ma gën a xam.
Biis laa dégg.
Kañ laaj ko ndax journée am, ndax ça s'est bien passé. Xam nga loolu day établir benn communication, day dindi stress bi, commencé soulagé wu. Bu ñëwee toog, bu yoree saag, jëlal saagam, téyel ko, tegal ko ne ko toogal, mu toog, nga dem indi ndox may ko. Même buy naan sax mun nga simi daal ya maase laale ko tànk yi. Loolu du dara, day soulager journée ba nga xam ne stress bu mu génne woon ci biti, bu dugg see dina ko fàtte. Lu am solo la.
Waa, ndax góor ñi nag, macha Allah, dañuy dund benn stress boo xamante ni au travail wala ci yeneen milieu yoo xamante ni duñ ko mën a wax. Kon nag ñoom fi ñuy soulager woo mooy seen biir kër. Mu nekk tamit lu ama am solo. Mais tey Dieyna, ñu nekk ci weeru koor, muy weer boo xamante ni jigéen ñu bëri dañuy changer lépp lu nga xamante ne ni moom la ñuy jëfandikoo seen biir kër. Naka la jigéen war a dundee weeru koor ak boroom këram? Dafa war a yokk astuce yi war da ko war a wàññi?
Waaw, weeru koor bi nag su ñëwee changement bu bëri dafay am, mais day yokk. Si man sama côté dafa war a yokk, parce que benn journée bi yëpp dañ ko woor, ku nekk yaa ngi toog sa côté, ku nekk yaa ngi sa bopp. Mais bu heure ndogu jotee, dangaa war a defar ba mu baax, togg lu neex, nit ñi lekk ba suur, ba pare nga def ataaya, ku bëgg naan ataaya, ku bëgg naan café, wàcce lekk bi, doxantu ji tuuti. Boo ñëwee daal di togg sa reer bu neex, ngeen reer ba suur, daal di dem tëdd. Dëgg neexul.
Dieyna ngay doxantu, xale jigéen ñi, Dieyna ngay doxantu de. Ah, kon loolu daf cee am solo bu baax a baax a baax, nga nekk ci sa wetu jëkkër di dalal xelam. Ah, bu wàccee nga am benn comportement bi nii ak moom. Mais tey jii nii, Dieyna, dañuy gis jigéen ñu bëri ñoom ci weeru koor bi lekk kese lañuy sàlloo ak seen borom kër. Pour ñoom buñ ko joxee mu lekk ba suur rek, tout va bien. Est-ce que loolu tamit sëy bi la?
Non, lekk bi ke du affaire bi, du lekk bi kese, parce que bu ñu dogee rek lépp dog na, koor amatul suba ti rek. Kon nag guddi gi moom yaatu na moom, loo ci mën, loo ci bëgg a def rek mën nga koo def. Waaw, ndax suñu borom moo ñu ko sant, amul benn problème.
Ah, guddi gi yaatu na, waaye bala ñuy yegg ci guddi gi, tey jii nii dañuy seetlu nuy jéeg yu bari ñoom daal ñoom xamuñu nekk seen wetu béru borom kër. Ah, parce que tamit góor tamit dafa am fu muy toll foo xamante ne nii soxnaam jege ko luy war lay doon. Ah, comme ni nga ko waxee, xeetu doxantu yooyu noonu ça permet ñuy relaxé wu, di wàcce bu baax a baax a baax coono bi. Ndax jigéen, parce que sëy nag damay dégg ñu naan communication la, ndax jigéen war na ci moom rek.
Heure bu jëkkëram xiifee rek mu taajal ko mu lekk, bu ci paree pare na ci.
Non, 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 affaire bi du lekk kese, parce que communication mooy base lépp. Même relation yu fi duré yëpp, communication bu baax la am moo tax mu waral loolu. Parce que sa jëkkër bu ñëwee indi naqaram ci biti, ñëw dugg si biir kër gi, am na nu muy nu nga koy kii accueillir, comme sànq ni ma ko waxee rek, moom dina fàtte lépp lu mu day yàkkamtee wàcc sax ñëw si kër gi pour gis la, xelam dal, mu ne: "Ah, kii kat, man lu ma génne ci biti rek, su ma ko indee, kii dina ma soulager", de telle sorte que di nga ko taxaw de telle sorte que ne moom lépp lu mu dajoon ci biti rek, bu duggee si biir kër gi dina ko fàtte. Ngeen toogandoo kaf, xale yi ñëw toog, ngeen di waxtaan, reetaan, ku nekk rencontrer sa journée. Loolu mooy base bi.
Day dëgëral sëy bu baax a baax a baax. Mais nag dafa mel ni tamit, Dieyna, am na yeneen yoo xamante nii day dëgëral sëy. Mel ni xeet yii nii, macha Allah, ñu ñëw fekk ko fi nag, ah, mu teeruñu ak xeet yu baax yi nii. Waa, mais Dieyna, lii tamit, ah, coupe bii nii, sunu mbokku jigéen ñi ñu bëri xamuñu ko de.
Ah non, non, yi moom yu ndaw la rek, yu sew la, yi moom c'est pas grave.
Non, bii moom yow laa koy jox.
Ah.
Man bii laay jël, bii laay jël, parce que tamit nag, comme ni vaisselle tamit dafa nekk loo xamante ni lu ama ama am solo la ci jigéen, surtout ci weeru koor, ndax nag jigéen ginnaaw bu ñu nee set nga sell di xeeñ lu neex, parce que jigéen ñu ci bëri bu ñu toggee ba pare, ñoom xet googu noonu moom la ñuy fanaanoo. Est-ce que loolu yoon la?
Non, non, loolu moom du yoon moom. Nit moom bala ngaa tëdd, même bu dul koor sax, sangul ba set wicc, changer say yére, daa di parfum, xeeñoo xeeñu lu neex, jël sa lal, lal ko ba mu rafet, puisque yaa ma gën a xam, am na affaire yoo xam ne pour lal kese la, puisque ba mu neex, daal di teg sa ndegeñaay, woo sa borom kër, ngeen tëdd.
Foofa toj.
Xet bu neex boobu rek day dundal xol te leneen ñëwagul.
Ma ne ko foofa toj, waxuma la dara, waaye xet googu noonu, comme ni nga ko waxee. Parce que nag jigéen ñu bëri ñu ngi leen di takkal ay wujju. Ñu yaakaar ni peut-être matale wuñu seen boor. Est-ce que du ñàkk a matale seen boor gi ñu ñàkk a matale seen boor moom moo tax loolu di am?
Pourtant jigéen ñaa ngi góorgóorlu nag. Jigéen ñaa ngi góorgóorlu de. Waaw, daa
Mais jee, am na sunu mbokku jigéen ñoo xamante ne nii, comme ni ma la ko waxee sànq, ñoom jegewuñu seen borom kër, waxtaanuñu ak moom. Du pour ñoom daal, bu ñu xësee ba am benn doom rek, dañuy daal di bàyyeeku.
Waaw, loolu moom du yoon. Man loolu moom diggaluma ko kenn, parce que man mii boo ma xoolee rek xam ne man bàyyiwuma sama bopp, parce que maa ngi sëy depuis pendant des années, presque maa ngi sama 15e année de mariage, te bu ma la ko waxee doo ko gëm.
Macha Allah, yal na Yàlla xeeb doole.
Amiin yaa rabbi, amiin. Nit moom da ngay bëgg sa bopp balaa kenn di la bëgg sa bopp. Yow yaa war a njëkk a bëgg sa bopp. Loolu wareefu bépp jigéen la, mais doo am doom rek nga ne: "Ah, xale yi nii nii rek", commencé bàyyi ko noonu. Man loolu diggaluma ko kenn.
Kon daal war na kon ci ku lu kuy jigéen, boo nekkee ci néegu sëy, saa su nekk rek ngay jéem a éblouir sa borom kër.
Wala di génne fem yu bees, di changer coiffure. Wala tey bu ñëwee fekk la nga maquillage, demee bu ñëwee fekk la nga def sa live wàcce, gannaaw suba fekk la nga teg sa perruque. Des fois sa nga daal di sànni musóor bi rek fii ju yaa ma gën a xam.
Daal di koy jommalaale tuuti. Ah, mu mel ni Dieyna, góor ñu bëri aussi manquement boobu noonu day daal di am tamit ci ñoom. Léegi yow, góor bu fekkee moom dafa nekk koo xamante ne nii ku tooy la wala dara, lan la jabaram war a mën a def ci ay astuce ba ramener ko ba nga xamante ne nii saa su nekk jegeyantoo boobu day am?
Waaw, soo amee jëkkër ju xaw a koo xam ne yënguwul, waaw, complexe daal, mais yow loolu mun nga koo dindi ci moom, parce que sa jëkkër bu ñëwee nga accueillir ko, di fecc, di ko feccal. Des fois sax nga teg ne ko: "Xaaral ma lëmbalal la", daal di yënga, daal di jël sër bi rek wodd di ko yëngal la. Xam nga, far force timidité boobu dina wàññeeku. De temps en temps ngeen di def loolu, xam nga, bu ñëwee ngeen ko kott ko, kaa ñu feccu, kaa ñu baal, genre yooyu noonu dina wàññi lu bëri, te en même temps dina ko may ouverture seen diggante yéen ñaar.
Dina ko may ouverture seen diggante yéen ñaar, comme ni ko Dieynaba waxee. Na fàttali rek mbokk yi nga xamante ne nii ñoo ngi ñuy bàyyi xel ni yéen a ngi ci seen émission Astuce de femme fii ci Thiès Info. Ñu dalal koo xamante ne nii, macha Allah, ku ko xool xam ni moom fees na place am dell, ndax macha Allah jeeg bu mat sëkk la, ah, dégg bu baax a baax a baax a baax. Ah, Dieynaba, tey jii nii Question bi nga xamante ni sànq ba tey mi ngi sama gémmiñ bi te mënuma koo wax, mooy sànq dangaa dugg ci lu am solo, muy guddi. Ginnaaw bu ñu ndogoo ba pare, comme ni nga ko waxee, Yàlla permettre ñu lu bëree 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 bëri. Ci biir néeg bi, naka la jeeg war a comporté woo ci biir néegam? Ndax nag yaakaar naa ni ni muy comporté woo ci saalam ak ci ëttam ak ci biir néeg bi warta doon benn.
Non, doonul benn, xaajul bay doon benn sax. Masque boo sol ci biti rek, boo duggee ci biir, simi ko sànni fee.
Parce que entre jëkkër ak jabar.
Merci beaucoup, parce que yéen ñaar la, moo la moom, loolu moo la jëlee seen kër indi la fii. Kon bu guddi jotee, won ko ni nga mel, amul complexe, amul dara. Waaw, sëy bi rek, sëy bi.
Noo koy wanee nan nga, damaa bëgg nga wax mais mbokk internet yi, nan nga koy wanee ni yow nan nga mel, parce que sànq yaa ngi wax ci drap bu rafet mu bokk ci sëy, wax ci xeetu parfum, xeetu cuuraay mu bokk ci sëy tamit lool lool lool. Mais est-ce que loolu dong la, jaagar jaagar yi tamit?
Non, jaagar jaagar yi si la nekk, parce que sa waay bu duggee nga daal di ñëw rek, des fois sax jarul ay nuisette rek, genre soo sa t-shirt, soo sa benn suufees rek, romb ko di jaagar jaagar yi. Soo amee ñaari fer rek teg ci, bàyyi ko noonu rek, di ko kii daal, di ko xoy, ni ko gars yi di waxee. Xam nga loolu moom si boppam sax moo lay njëkk a yàqamti balaa leneen di am.
Kon mu mel ni jigéen dafa war a xiifloo ki nga xamante ni moo di boroom këram.
Bien sûr, bien sûr, da nga ko war a bardeloo kay. Chaque jour daa war di barde miir bi moom, du bu mu dëñ, bu mu sa dëñ.
Di la xool rek.
Waaw.
Di xool leen di gis.
Fit bi naan tëf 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 saa su nekk, loolu moom yoon la ci, waaw.
Kon loolu am na importance ci sëy bi.
Waaw, am na ci importance, parce que loolu day dundal sëy bi. Day war a tamit fu mu munti demit mun na am ñaar, ñett, ñeent, parce que suñu borom moo leen ko sant. Mais yow sa place, yow da nga koo marqué ba pare, keneen mënu koo def leneen ba mu saf ko, parce que moom li muy dund ak yow, moom moo ko xam. Li koy daaneel ci yow aussi, moom moo ko xam.
Kon daal jeeg kon war naa marqué empreinte am bu baax ci ki nga xamante ni moom lay sëyal.
Voilà, sa empreinte da nga kaa war a marqué bu baax a baax, même fu mu munti demit xelam du mus a jóg ci yow.
Luñ ko def rek mu ne defoon nan ma ko.
Waaw, wala ay waay bu doon sama ndaw sax, instant bi loolu la.
Di tipse bu baax a baax a baax. Kon nag jeeg yi, dégg ngeen Dieynaba nee na jigéen dafa war a marqué empreinte am bu baax a baax a baax ci borom këram, ci togg bu neex, lekk bu neex, ci kaf, ci ree, ci communication, mais surtout nag ci biir néeg ba, parce que dafa nekk loo xamante ne ni dafa am importance bu baax a baax a baax ci sëy yi. Jeeg yi, ñenn ñi jëy naa ñuy gis ñoom sër la ñu taamu, ñenn ñi nuisette la ñu taamu. Yow nag, lan nga taamu?
Man moom bu ma sentir rek.
Da ngaa polyvalent.
Waaw, damaa polyvalente. Des fois sax nii rek moo laa sentir rek, nii rek laay def. Dara laal mu glissé rek, amul leneen.
Ko damaa bëgg nga waxal ma sama mbokki jeegi ni des fois na ñuy def laal mu glissé.
Laal mu glissé, waaw, da cee am solo nag, parce que des fois tamit xam nga simi bi daf lay sonal, loo xam ne da nga koy teg, après da ngay teggi. Des fois da nga koy yombalal lépp rek, yaa ma gën a xam.
Daal di laal rek mu glissé. Dañoo nekk ci weeru koor ba tax na yu bëri mënuñu cee dugg, waaye daal bu dul woon koor gi, ay bu dul woon koor gi, ngeen xam ne jeeg dëgg moo toog. Ci noonu jëy naa dañ lay bàyyi nga tàggatoo ñi nga xamante nii ñu ngi ñu doon bàyyi xel, nga sant gërëm kullu ko bëgg a sant rek.
Waaw, avant tout Fatou Kiné, yow laay njëkk a remercier, parce que def nga lu acte bu rafet, acte bu nice, macha Allah. Kontaan naa trop si sa teewaay fii, wax dëgg Yàlla. Maa ngi remercier aussi sama famille, samay doom, sama borom kër, waa ñëpp ak ñëpp ñu may seetaan rek, képp ku ma xàmmee tamit, parce que boo limee tamit da ngay juum. Waaw, di ñaanal sama yaay tamit, Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam ak kanam ak kanam. Taxawaayam ci njaboot bi rafet na lool, macha Allah. Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, macha Allah, kontaan naa trop.
Monsieur nag.
Waaw, monsieur tamit maa ngi koy nuyu, maa ngi koy bisu tamit, ne ko maa ngi koy def gros bisou à monsieur Guèye. Waaw, monsieur Guèye, merci beaucoup.
Waaw, gis nga doo lay jën ndox la Dieyna moom def na gros bisou monsieur Guèye. Man tamit foofu laay jaaree, mbokk internautes yi, daal di leen di tàggu, mbokk biir réew, mbokk biti réew, di leen wax ni seen émission Astuce de femme nii dong lay demee. À chaque fois rek dañuy seeti koo xamante ni bu ñu toogee ak moom, macha Allah, jéegi dinañ ci gis seen bopp, ba ñi nga xamante ni nii bu toogaay ba dëngoon dinañ defarwaat bu baax a baax a baax, ndax nag jigéen fem, jigéen moom fem dong moom moo ko yor. Kon ñi ngi sant di gërëm ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñu doon.
Bàyyi xel ci Thiès Info, ci astuce de femme, di sant di gërëm comme ni ko Dieyna defee rek. Man tamit, ah, monsieur Gaye, ndax nag doo lay jën ndox la. Ah, te tey jii nii, derrière chaque grand homme il y a une grande dame, mais derrière chaque grande dame il y a un très grand homme. Ah, noonu la ñuy jaajëfalee suñuy borom kër, di leen sant di leen gërëm lool. Man may jaajëfa wa may sant aussi di gërëm ki nga xamante ne nii moom le messie des caméramans laa koy woowee. Heure bu ma neex laa koy déranger te day ñëw. Ah, si mu baax mi moom moo nekk ci caméra bi, macha Allah, xale bu xarañ bu baax bu yaru bi, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di gërëm sunu DG Sey Latir ak soxnaam di mami madame Sey, moom aussi ñu ngi koy jox wàccu waaye madame Diouf. Thiès Info duñ ko fàtte benn yoon. Ah, Fatou borom nettali, Fatou nettali, ah, Fall Damel sama waaji, Kulim Dioum, Aboubacry Anne, ñooñu nga xamante ni nii temps mën nañ maa gis ak ñoom. Ah, kulim da ngay juum wala doo matal. Ah, noonu lañ leen di joxee dig daje beneen yoon, incha Allah, fii ci Thiès Info, ci astuce de femme. Peace and love.